Mbokku internet SeneNews TV, non presque bu ñu nee mois de mars 2021, de mars 2022, ça fait juste un an jour pour jour. Xel yi dem ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jot ñàkk seen bakkan ci li nga xam ne moom mooy émeute mois de mars yi, ci coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Tey suñu xel yi dem nañu ci ndaw yi nga xam ne ñoom jot nañu ñàkk seen bakkan, di ñëw nemmeeku seen famille bi, di leen laaj ndax booba ba tey am na avancement ci dossier yi. Abdoulaye, ñoo ngi lay ziar.
Waaw, maa leen dool ziar, di leen nuyu, di leen jaajëfal seen teewaay, di leen remercier bu baax.
Abdoulaye, un an, seen dossier bi fu mu toll?
Un an boo naan suñu dossier fu mu toll, dafay nekk loo xam ni luy suleeku lu ñu gën a métti lay doon ci histoire Sénégal. Dossier de crime boo xam ne def na 10 mois nga def plainte. Je pense que sans plainte sax yoon waroon mën a def liggéeyam sans pour autant muy xaar famille def plainte. Ñun nag ñu décidé nekk famille boo xam ni bon, duñu xool dara, dañu tooñ te dañoo am droit dem si yoon comme citoyen bu ne nu mu ko amee.
Saa yu su heure bi jotee rek, suñu ko xalaatee rek daf ñuy metti trop, wala bu ñu gisee journaliste yi ñu ni laaj, day metti ci suñu xol, dañ koy fàttaliku. Waaw, si metti nañu nag, mënuñ ci dara, ndax Seex du nit koo xam ne kii day def lu bon. Moom deful lu bon, reyu nit, tëjul bitik, deful dara loo xam ne war nañ ko mën a def jëf jiñ ko def. Waaw, metti nañu nag ci kanamu Yàlla, ñu ngi koy naqarlu, di ko ñaan, di ñaan Yàlla daal ku ñu mën a jàppale daal jàppale ñu, ndax it mënoo rey ba pare dem toog yor seen njaboot di dox nu mu la neexe. Ñun nag ñu nekk suñu wéetaay ak suñu xol bu tàng, waaw.
Gis nañ suñu doom muy sama rakk di Cheikh Wade, policier Parcelles Assainies tiré nañ ko bal, te bañ koy tiré gis nañ ay vidéo yu leer yu ñuy wan ne moom policier moo tiré. Ñu am autopsie tamit, autopsie wan ñu ne police moo tiré ak bal. Ñu doole élément yooyu, ñu boole élément yooyu yëpp, ut suñu avocat, dem déposer suñu plainte depuis 10 mois ci bureau procureur. Boobu ba tey amuñu benn information ci dossier bi, waxuñu ci A, waxuñu ci B, dara avancé wu si daal.
Waaw, kooku moom lay wax noonu, kooku man dañ ko baag Yàlla rek, ndax mënuñ ko dara. Na ci yoon def li mu mën a def rek, ndax day bakkan dafa for, ndax xool nit ba mu jub la nga yor sa drapeau, drapeau sax boo ko yore sax dafa laaj ni waruñu laa def dara. Waaw, yor nga jàmm ngay woote, yaa ngi taxaw sa réew di woote jàmm, taxaw ci kanam di woote jàmm, waruñu laa tiire bal. Loolu moom ko def, def nga erreur wala def nga lu la neex. Waaw, mënuñ ko dara ndax loolu moom moo ko tey, ñëpp xam nañ ko. Waaye dañ koy bàyyi, buñ ci mënul dara tam ba ko Yàlla, buñ ko layu fi layee ko fa yomal xiyam.
Waaw, 10 mois te jot ngeen wax ni identifier ngeen ki nga xam ne moom ngeen di tuumal ni moom moo bum Cheikh Wade, parce que ngeen ne vidéo yaa ngi fi, même bu dee vidéo bi ñu ngi circuler ci internet bi. Est-ce que booba ba tey police ñëw nañu pour jéem a leen enquête?
Non, police ñëwuñu fi, police duñ fi ñëw te démentiruñu tamit. Ñoom xam nañu ñoom ñoo rey booy bi, parce que buñ nekkee ñoo xam ne ils ont été protégés, kon ñoom duñ fi ñëw. Wóolu nañ seen bopp, xam nañ ni yoon du def lu mu war a def si ñoom. Moo tax ñu ko ne def lu leen neex. En tant que police ñoo xam ne ñoo war a yor suñu sécurité nationale, ay jeune manifestation bu ñu fi nekkee am seen droit génn manifester, ñoom du seen rôle ñu leen di tirer ay bal lacrymogène sax, du seen rôle ñu leen koy sànni. Si bu ñu xoolee un police boo xam ne nañ mooy meilleure police boo xam en matière de maintien de l'ordre si Afrique yi yëpp, ñuy gis police dem ba transformé nekk des gens criminels ñoo xam ne dañuy rey seen askan. Loolu dangay commencé ragal suñu police bi quoi. Te pourquoi ñu am fit boobu mooy question bi, parce que ils ont été protégés par l'État, ils ont été protégés par notre justice, justice boo xam ne ba tey def si liggéeyam, état boo xam ne yeeyu si yàbbewu si, à chaque fois des enquêtes internes, enquêtes internes yoo xam ne yow ba tey xamoo nu mu demee. Ba tey mën naa wax ni amul benn jéego buñ si def, ay naxe mbaay la rek.
Waaw, metti na ma de, ndax ñu wax metti nañu, ndax moom loolu du jukkoom. Moom Seex moom ñaw lay def, néeg bi muy ñawee gi nii, bu heure bu événement jotee lu moom mooy daw topp géej gi, nga gàddu saagam oogoo ko topp géej gi mën na son dem jël ay client seen ñaw yëpp, bu ñëwee fi ñëw dagg ñaw ba mu baax, daal di leen dawaat aw yoonu gi daal delloo. Moom loolu lañ xam ci moom. Waaw, moo tax bi problème bi amee, client dañoo jooy, dañoo am na ñoo xam dañ ko jooy mel ni man ñoom ñoo ko jur, parce que ni mu leen naqaree ak ni Seex mel ci ñoom ak Seex ni mu yaroo ak ni mu amee dal, dafa leen a naqari. Waaw, xam nga nag comme àddina bépp ñoo jooy, man ma noppi, àddina bépp ko jooy.
À part ñi nga xam ne ñoom ñooy waa police ak brigade de recherche xëy na ak yeneen enquêteurs yi, est-ce que am na commission bi nga xam ne ñëw na fii di leen jéem a laaj par rapport ak ki nga xam ne moom mooy dem si Yàlla Cheikh Wade?
Non, ñëwuñu fi depuis un an yi ba tey. Man maa ngi woo ne woo naa leen deux fois yoo xam ne dañu ma naan waa ñu ngi si enquête yi, après nañ leen woo. Deux fois yooyu lañ ma ko def, laa leen woo, pare naa ci, woowaatuma leen. Muy waa DIC ñu nga xam ñoom lañ dénk enquête bi. DIC, c'est la police, te ku ne xam na ni DIC police la. Te au début ñu ngi ma naan bu dee DIC mooy enquête bi, jarul nga si ngeen si sonn, parce que DIC mënul juger police, parce que C'est la même famille quoi, c'est la même famille. Te loolu du seen rôle, du seen rôle en tant que ñoo xam ne ñu ngi leen gis ñuy sulli ay affaires yoo xam ni dañ leen di applaudir, dañ leen di tàccu, di leen féliciter si affaires yu ñuy def. Mais bu ñu gisee cadre meurtre bi nga xam ni dafa clair, yaakaar naa bu dee kaw Cheikh Wade moom jarul enquête bi di sori, ñëpp xam nañ ki nga def muy police Parcelles te identifié nañ ko ñoom bu baax. Sénégal lu ñu bëgg a leeral leeral ko, c'est-à-dire dafa nekk loo xam neexu leen pour ñu génne ko, te c'est arrangé wul état bi tamit, parce que y a des gens qui ont dans cet état qui ont responsable. Que je cite le ministre de l'Intérieur qui est le premier responsable, mooy premier flic Sénégal, koo xam ni tey bañ amee première mort rek mu doon arrêté affaire yi, ñu bàyyi ba dem 14 morts après ñuy door a wax di communiquer, di door a arrêté.
Parce que dafa ne xale boo xam ne xale bu amul problème la, xale bu baax boo xam ne bii bu xëyee lu mu am da koy bokk doomu aadama yi. Waaw, même bu génnee fii ci biir sax ni ñu ma koy naan xale yi dañ koy dar ni ko may ñu lu ñu attaaya, may ñu nangam, mu génne ci poosam joxe, xale yëpp ko jooy. Waaw, Cheikh ko gis da jëm sax xam ni am du nitu kese.
La
Yow jàpp nga ni tey ñi la doon wax jarul ngeen di dem pour enquête affaire justice, waa DIC duñu leeral dossier bi, am nañ dëgg?
Waaw, am nañ dëgg lañ mën a wax, parce que dossier crime bu dul amuñu woon dëgg tamit, dossier crime bi mënul woon dem ba fii te leeraluñ ko, mbaa ñun amuñu si benn avancement. Buñu demee ba koy juger, c'est parce que amatuñu pexe, amatuñu pexe, te gëmuñu sax ñun dinañ ko juger, parce que amuñu yaakaar suñu justice bi nu muy doxee nii.
Ndax mën nga ñu fàttaliku ci yenn anam la Cheikh Wade ñàkk bakkanam?
Bon, mu ngi ñàkk bakkanam si lundi 8 mars 2021 bi nga xam ni si vidéo yi ñu gis ñun mu ngi génnoon di manifester yor drapeau am, benn lâche policier daal di làqatu si ginnaaw oto, daal di koy tirer illégalement. Koo xam ne yoroon arme, du légitime défense lañ ko mën a toppee, du koo xam ni dafa yoroon benn affaire bu agressif, du koo xam da doon taal ak di kii, rien que mu yor drapeau dëkkam pour def la paix, pour wane jàmm, ñu indi jàmm diggante takk der yi ak citoyen yi. Foofu la làqatu nag si oto, si ginnaaw oto, daal di koy tirer, daw daw ñibbi këram. Après ñu protéger ko mu daw ba nii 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 mu ngi ko ne di liggéeyam si lu information mu ngi ko ne liggéeyam di nekk ak njabootam. Te Cheikh Wade mu ngi fële si këru dëgg gi, njabootam di ko naqarlu ba tey. Te bu ñu gisee tamit Sénégal am justice boo xam tamit yow si yaabu si dafiy nekk loo xam dañuy gën a metti, waaw.
Kan mooy Cheikh Wade ak ban vide la leen posé depuis un an déjà?
Waa Cheikh Wade, il représenté beaucoup sunu famille bi. Mën naa ne soutien de famille la, ndax koo xam bu yoree 2 dërëm, 100 francs da koy def si kër gi, nekkul si dara loo xam ne yu ñàkk fayda la. Te koo xam ne liggéeykat la, machine am mu ngi si néegam, néegam la doon ñëwee, du taxawaalu, xamee wuñ ko dara. Te quelqu'un la koo xam dafa timide, waaw, bariwul wax, bariwul wax, te nekkul koo xam dafa violent, nekkul koo xam dafa violent ba muy mérité genre acte yi mu koy mérité. Manqué nañu trop daal.
Ah, gouvernement bi lu ma koy wax moom gis xam na ne moom bu gisul it war na dégg. Waaw, ndax àddina bépp gis nañ ko. Moom kay moo waroon dox ay jéegoom jàpp ci. Waaw, waaye xam nga ñoom mënuluñ ko dara, ñun mënuluñ ko dara.
Bon, moom à chaque fois dañuy gis bu ñu ko interroger mu ni ce qui se passe ne se reproduira pas. Loolu moom si ban contexte la koy waxee lañ bëgg a xam. C'est-à-dire que yaa ngi yëg sa police, yaa ngi sa justice, booy bu ñu jënaatee di manifester ngeen tirer rey leen te justice du def dara. Man dans le contexte boobu laa ko jàppee, parce que un chef de l'État doit être un bon exemple. Soo defee yenn actes yi nga xam ne ay affaire de crime la, yoo après nga bëgg a organiser ay folklore rek, bëgg a fàttaloo nit ñi loo xam ne xewoon na fi, loolu ça ne passera pas. Ñun duñ ko nangu, duñ fàtte loolu, parce que gis nañ ñoom ils ont meilleur que d'organiser des choses, des folklore yooyu. Loolu moom ñoo si raw gàddu, dañuy def seen njaaxum ba pare di organiser yoo xam dañuy fàttaloo nit ñi ba pare tamit kumba am ndey ak kumba amul ndey bi ñu koy exiger foo ñu koy exiger dëkk boo xam comme dëkk Sénégal. Boo nekkee si état bi, lu la neex defal, kenn du la tegloo. Yow mi nga xam yow sa sénégalais pauvre bi, boo jëlee say dossier ñu tooñ la sax, nga dem justice doo am dëgg, justice du la faale, mbaa nga daw bay bëgg a dee. Faaw ñu jàppale international yi, ñu wax journaux international yi wax si, nga door am complexe boobu, mën a nga am complexe daara door mën a ubbi dossier yooyu. Loolu un bon responsable du ko def. Waaw, am na si moom ñoom lañu bàyyi ak loolu, parce que ñoom ñooñu gën a xam yooyu fuñ koy déposer, parce que ñun moom bu dee affaire suñu loxo am na foo xam ne eggu fa. Ñun lu ñu mën mooy gis ñoo xam ni am nañ kii bi, mën nañ dem fu sori, ñoom ñu bàyyi leen ak affaire bi. Ñoom au début waxoon nañ moom mois de décembre bu affaire yi avancé wul dinañ dem CEDEAO. Waaw, xam naa nag am na leen lu ñu xaar, mais ñun daal comme ay CEDEAO, parce que bala ñoo dem CEDEAO, justice Sénégal bi dafa war a nekk justice boo xam dafa war a nekk lu équitable, waru xaar sax ñuy dem international di ko fa clamer ñuy door a àtte. C'est un justice qui doit être équitable, mais waru nekk justice boo xam dafa favorable si certains ba pare nekk si ñoo xam ni tamit dañ leen tooñ ba pare duñ mujjee fenn.
Ndax am na ñi nga xam ne ñoom ñëw nañu di leen masaw ci tiis bi ngeen xam ne moom ngeen jotoon dund?
Waaw, moom yónnee na fi jaal, moom Macky Sall moom yónnee na fi jaal. Sonko tam ñëw na fi, moom ñëw na fi ak ay ñu mu àndal ñëpp ak ñëw na fi jaal. Ndax Sonko bi muy génn dafa tombé juste moom ñu koy denc, moom tombé na affaire yi. Réseau bi dafa yàgg, kenn waxaatu ci dara.
Waaw, dafa yàgg na. Dañu ñu war a jàppale itam, ñu ngi noppi. Te ñun bu ñu amul ku ñu jàppale, du ñu mën a dem. Foog ñu am ko dëgër ku ñu mën a jàppale itam. Ñu wax ni ñuy toogee nii du suñu sago de, neexuñu, dañu gisu ku ñu jàppale rek, waaw.
Seen ndàmpaay nag, fan ngeen toll ba tey?
Bon, ndàmpaay dégguñu si dara te gisuñu si dara, te ñun kenn yaakaar naa kenn mënuñoo jënd. Man, on m'a proposé des millions pour ne pas porter plainte, yóbbu ma palais, gisee président pour ay millions, jox ma ay millions pour ne pas porter plainte. Mais ma dignité moom dama koy conserver. Je préfère rester pauvre ak sama dignité que ma perte sama dignité sur affaire richesse yoo xam ni bon, après du jariñ dara quoi. Buñ la joxee loo xam da nga koy lekk te sa esprit tranquille, sa conscience du tranquille, loolu je pense que jaru ko quoi.
Ñun médiation bi sa diggante ak waa Palais, lan lañ leen wax concrètement?
Bon, kenn laa daan moo fi ñëwoon, xam xaw ma mooy intermédiaire bi, xaw ma. Man daal proposé nañ ma, man leen non, bañ naa lool, man leen defuma loolu. Place yooyu ñu ne ma état bi moom, ñëpp xam nañu état moo rey booy, mais nañ dem palais, xam après buñ joxee 10 millions, 20 millions, ñu bàyyi mu sedd quoi. Sinon boo ko deful, état dafa am doole, mën ngeen génn ñu boole nag ay policiers, ñu def drogue sa poche, jàpp la, tëj la ay 10 ans. Loolu yëpp ay tiitalaate la rek, xaw ma tiitalaate, xaw ma tamit réalité bu ñu bëgg a def la. Mais peu importe, fii Yàlla moo fi nekk, ñun Yàlla lañ gëm, te combat bi ñu nekk si dëgg lañ nekk, duñ si ragal dara, te dañ siy dem ba jeex, te xooluñu si xaalis, xooluñu si dara. Justice rek la ñuy sàkku, que justice soit faite.
Est-ce que yaakaaroon itam comme bu dee yow yéen proposé nañ leen, du yeneen famille bi itam def nañ leen la même chose, moo tax coow wi jubul ci kaw ba tey?
Waaw, xam nga famille bu nekk moom lu la concerné yow la. Même kooku ma proposé waat na ma ne ma ñëw leen, boo leen àndee man dinañ toj seen kër gi, defaraat ko, liggéeyaat ko, def ko étage. Comprendre nga? Daal may invité hôtel pour ñu def fa 3 jours yoo xam ne am na famille yu fa dem. Man am naa information boobu, mais ñun moom on a refusé, dañoo refusé, demuñu. Période koor gi la woon, je pense que ñu jox leen 500 000 pour ay suukaru koor. Yooyu yëpp am naa information bi. Dig leen fa ay affaire yoo xam daal ba tey defuñu ko, mais daal nañ leen ko defal pour comme ñoom noppi nañ, nañ leen defal loolu ñu leen digoon. Mais ñun moom dañuy continuer di xeex suñu justice. Amul ay milliards, amul ay montagne d'or, rien, rien que la justice.